Di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen seen télévision Boss TV Sénégal. Tey nag dañoo doxantu ba Parcelles seet si ki nga xamante ne mooy di suñu papa, suñu dijaay Alassane Mbaye. Alassane Mbaye nag suñ ko waxee suñu xel dina dem si le communicateur traditionnel. Alassane Mbaye suñ ko waxee suñu xel dina dem si waykatu musique, waykatu cosaan, waykatu li nga xamante ne moo di këru diine. Alassane Mbaye, le griot des VIP, lui et son groupe Démb, ils sont en train d'organiser leur anniversaire qui aura lieu le 5 juin incha allah 2021. Moom ak groupe bi nga xamante ne ni ñoo ngi tudd Démb. Papa, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Waaw, na ngeen def, ça va bien, fay nañ la bu baax.
Ñu ngi am contentement bu baax a baax a baax fekk si la fii li nga xamante ne nii mooy studio nga nekk di répété.
Ah waaw, loolu lépp bu ñu sante Yàlla, julli si yonent bu tedd bi, gërëm suñu ñaari waajur. Ah, ñu ngi gën a gërëm nag ni vraiment yéen ñi ngeen xam ne à travers le monde bari na ñu ngi liggéey, bari na ñuy wax, waaye bari na fu liggéey bi yegg tey ginnaaw Yàlla yéen la. Kon ñu ngi leen di sant, leen remercier bu baax. Waa ñu ngi nekk si wàccaay nag bu maax nag. Waaw, tey fi ngeen ma fekk si liggéey laa nekk, waaw.
Kon du ko waxee rek, tey si liggéey lañ ko fekk, wax na dëgg, parce que suba ba léegi ba fi ñëwee ñoo ngi toog di ko xaar, ndeysaan mu nekk si répétition yi. Ah, instant yi ñoo ngi door a am temps pour toog wax ak moom. Papa, mën nga ñoo wax ni ñi toog nii instant yi seen jeunesse bi, mën nga leen wax kan mooy Alassane Mbaye?
Ah, Alassane jarul laaj, parce que yaakaar naa ne li may wax rek ni à travers le monde, ah, nekkatuma ku nuy laajte, parce que tey li ma gën a xamee nag mooy culture bi la nu moom, mu dëkk fi muy cosaan. Parce que li may faral naan tubaab bi mënul bind diwoo jur diw mu jur diw, loolu sénégalais yee ko wax ak géwél yu mag yi ak historiens yi, te loolu la ñu bañ mu fay. Kon nag ci tànk yooyu laa nekk.
Wax na dëgg, comme si tànk yooyu la nekk, neen tubaab mënu bind kii kii way amul rek lañ mën comme d'habitude. Pam suñu papa nag bëggoon nañoo xam lan moo ko motiver, parce que moom à chaque fois ni mu ko waxee sànq, wayu maam yi lay way, ah, di way ay histoire. Grâce à moom mii ak ñeneen ñi mel ni moom mii dañuy xam suñu culture, xam suñu cosaan. Lan moo tax nga spécialisé rek ci ay wayu maam ak ay wayu cosaan?
Ah, avant l'indépendance tubaab yee fi nekkoon. Ku ne xam ne ni Lamine Koura Gueye moo nekk premier député noir en l'assemblée. Ku ne xam ne ne Ajaratu Aram Diène moo njëkk a nekk jigéen bi njëkk a wax olof ci assemblée nationale bu Sénégal. Mais nag géwél yu mag yi fi nekkoon, historien yu mag ya, avant indépendance dafa amoon ñu xeex ba réew mi lew, muy ku mel ni Albouri, ku mel ni Lat Dior, ku mel ni monsieur Bourdeguen Codé, su ma limee damay juum. Waaye tey ñooñu ñoo xeex ba Sénégal tey ñu toog ba nga xam ne comme li ma daan wax naan bu njëkk ba dañuy war fas sox fetal yi di xeex ba nangu réew. Léegi nag ay loolu la ñu soppi ay carte, civilisation ñëw, général de Gaulle ñëw wax ak sénégalais yi ba ñu am indépendance, ba nga xam ne léegi fasu naaru góor yooyu ak fetal lañ doon xare moom la ñu soppee carte yi nga xam ne dañu koy xeexe tey jii def ko bal yi woote ba fal nit ki mu doon ki buur, te président mooy buur rek. Kon nag histoire bi jiitu woon avant loolu buñ ko suul, parce que loolu la Afrique am. Kon Sénégal culture la am, te nag premier président de la République bu Sénégal di Léopold Sédar Senghor, ku ne xam ne ne culture a ko ñor.
Waaw, ku wax culture rek wax Sénégal. Sénégal nee naa ne kenn du wax ba pare te génneewu fi li nga xamante ni moo di culture. Moom mi daa bokk ci li ñuy dundal Sénégal, daa bokk ci ñuy dundal aada ak cosaan. Mais papa, ren dañoo gis ni seen cinquième édition nga nekk nii, te macha allah ren programme bi da nga ko jël tuddee ko ñi nga xamante ne ñoo di waa Gambie. Ah, Gambie ak Sénégal ñëpp xam nañ ni benn bopp la, kenn mënu koo xaar ñaar. Bëggoon nañoo xam lan moo tax nga tuddee ko waa Gambie, yan relation nga am ak waa Gambien yi?
Ah, bari na, ndax ku ne xam na ni Sénégal ak Gambie benn dëkk la, parce que boo fa demee ay doomi olof yi nga fay fekk ñoo xam ne tey seeni maam yi ñu ngi cosaanoo Sénégal. Ah, boo ñëwee Sénégal fekk fi ñoo xam ne tey dañ naan Gambie lañ dëkk. Kon Sénégambie, Sénégal ak Gambie benn la. Loolu tax ma jël guddi gi nag tudde ko guddi Sénégambia. Da si cëral bu baax nag président Barrow ak ñi mu àndal ñëpp nag, rawatina sama xarit ba Aboubacarine Diawara, su ma limee juum, ñoom Batam Beedu, ñoom Binta Cissé. Ah, yaakaar naa daal guddi gi Gambie yay nañ ci saf trop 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 bu soobee Yàlla.
Incha allah, Gambien yi ñoo bëgg Sénégalais, Gambien yi ñoo safu waa Sénégal. Nee naa Gambie ak Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Non non, kenn mënu koo xar ñaar, benn bopp la. Mais papa, ren macha allah léegi gis nañ ne at yii nii si ginnaaw, at yee si ginnaaw, Sorano nga ko doon defee, léegi nga dem ba di ko andi fi nga xamante ni moo di Grand Théâtre. Bu gis nañu à chaque fois da ngay gën a yéeg, à chaque fois macha Allah da ngay gën a avancé. Te Grand Théâtre nee naa leen coomo du fa tëgg de, non non, coomo du fa tëgg. Grand Théâtre à chaque fois ndaanaan yi ñoo fay dem. Bëggoon nañoo xam naka nga def ba am accéder ci Grand Théâtre bi.
Ah, loolu moom li may wax rek, nit ñi ñoo baax rek. Sénégalais yi ñoom laa mënul fay, parce que même Grand Théâtre gi ñuy wax sax, saay bu mu ko defee ñi ñibbi ñooy ëpp ñuy dugg. Kon ñaan nañ Yàlla dem ba am leneen lu ëpp loolu di ko fa defee. Mais loolu nag du man, loolu sénégalais yi la. Sénégalais yi ñoo baax te loolu la ñuy defal ñëpp nag. Loolu moom bari na artistes yoo xam ne Sénégal ku dugg Grand Théâtre day fees dellu, parce que sénégalais ñoom ñoo bëgg seen bopp.
Sénégalais ñoo bëgg seen bopp, wante nee naa la nit ni nga mel rek si li nit ñi si loolu la ñuy xool ba fay la si li nga xamante ni moom nga leen di defal à chaque fois. Yaa baax rek moo tax ñoom tamit aussi mënuñoo def lu dul fay la baax googu, mënuñoo def lu dul fay la baax googu noonu. Gis nañ ni macha Allah sa premier son ren yaa ngi koy way si ki nga xamante ni moo di Cheikh al Islam Mame Baye Niass. Bari yan relation nga am ak famille boobu noonu?
Ah, bëri na. Dama nekk xale bu tuuti, Yàlla boole ma ak imam Cheikh Tidiane Ali Cissé, te boobu sax nekkul imam bi, boobu imam Assane mooy imam bi. Yàlla dogal yóbbu na ma à travers le monde, du Amérique, tournée américain bi maay dem, du Nigéria, dëkk bu ne ànd naa fa ak moom. Mais loolu li si li gën a neex mooy man damaa yëg ni si kër ga laa bokk. Kon waa Medina Baye mënuma leen fay, rawatina nag Baye Ciss l'homme fort de Kaolack, nga xam ne dégg nga way bu ma ko ne yóbbu nga ma xaaju tour du monde, mënuma ko fay, Yàlla rek laa ko bàyyi.
Yàlla koy bàyyeel, Yàlla mi am fay, Yàlla na ko Yàlla fay. Mais gis nañ ni macha Allah sa relation bi yemale woo ko rek si waa kër googu noonu. Murit nga te instant yi nii li nga xamante ne ñoo di tijaan yi, ñaseen yi, xaadir yi, ñëpp nga amal relation. Lan moo tax nga jël affaire bi rek yaatal ko ñëpp, boole si ñëpp?
Waa yow fekk si waat nga li ma la waxoon si cosaanu Sénégal ak culture am. Sëriñ su baax si bi ñu fi ñëwee te bëgg a dindi ceddo si réew mi, kër buur bu ne dañ fa dugg. Kër tarixa boo dugg rek, taaw borom kër ga boo ko wayee si kër buur lay ñibbi. Kon loolu moo indi loolu. Te sëriñ si kenn mënu leen fay, parce que ñoo tax ñoo tee Sénégal gi dig de. Bu du woon sëriñ si ba tey Sénégal gi dig na.
Sénégal dig na, waaw. Comme ñaan yi rek ñoo ñu fi bàyyi, suñu kilifa yi moom dañ leen fi ñaana Yàlla rek à chaque fois Yàlla bàyyi leen fi, ah, guddal seen fan, ñu toog fii rek mu ñëw protéger li nga xamante ne moo di suñu Sénégal. Mais papa, gis nañu macha Allah diaspora bi, ah, à chaque fois soo tëggee da leen di jaral ñu dagg seen ticket, ah, dagg seen lépp ñëw, dagg seen yitte ñëw. Te diaspora bi nee naa leen programme ñoom ñoo ko gën a bëgg sax ñi nga xamante ñoo nekk fi Sénégal. Sa ba relation nga am ak waa États-Unis, ah, waa Canada, ah, France, Espagne, ci relation nga am ak ñu nekk foofu noonu?
Ah, mooy Sénégal rek, parce que vraiment sénégalais yi dañoo am jom ak sénégalaises yi. Soo demee bitim réew nga leen di gis ñu ngi daan seen doole, te bari na Sénégal gi boo ko wëree ñu wan la 20 kër, 15 kër yi ak juróom yi wala 10 kër yëpp bitim réew lañ nekk. Kon ñoom bàyyi nañ xel fi nu bàyyi ko, bàyyi nañu xel fi nu dëkk. Ba Sénégal moom bu tukkee bu amee xaalis li mu njëkk a xalaat rek mooy réewam. Kon nag léeg-léeg ñu fekk leen fa tamit, seet leen, nemmeeku leen, di leen bégal, am na solo. Looloo tax nag ma bari fa ay tànk.
Am na solo, waaw, parce que ñoom fi ñu nekk à chaque fois dañuy bëgg di dund li nga xamante ni moo di culture sénégalaise bi, parce que da leen di manqué foofu, duñ koy gis du bari. Papa, gis nañ ni macha Allah à chaque fois 20 heures ngay woote, mais 19 heures Grand Théâtre nee naa leen day fees dell ba nit ñi duñu am sax fuñ taxaw. Ah, macha Allah, ren nag lan bëgg na yoo xam lan nga leen di préparer, parce que gars yi namoon nañ leen, namoon nañ leen ak couvre-feu bi nii, ah, ak corona gi, affaire yi dafa manqué woon ci dëkk bi, gars yi namoon nañ la trop trop trop. Lan nga leen di préparer?
Ah, loolu moom sénégalais yi ñëpp woo nañ leen, ñu ngi waaj. Ah, xam naa guddi la nag goo xam ne macha Allah surprise yi bëri na, parce que dama jëlale sama bopp, mais bari na ñoo xam ne tey jii dañuy jógee bitim réew di ñëw rek pour fekke bis bi. Bari nag ay artistes invités tamit c'est international bi, incha Allah.
Incha Allah dina xumb te dagan de, incha Allah. Nee naa leen xoolal képp ku namoon ambiance rek bul ko tardé la 5 juin incha Allah 2021 bi après Korité bi nga ñëw ñu def fa ndëwënal bu am jom, ah, ndëwënal bu am jom ba xamante ne inoubliable. Bëggoon nañoo xam nag li nga xamante ne moo di sa sëriñ, sëriñ Abdou Karim Mbacké, sa sëriñ, sëriñ Abdou Karim Mbacké, bëggoon nañoo xam lañ ko koy wax, parce que macha Allah gis nañ ni cofeel gi nga am ci moom.
Ah, sëñ Abdou Karim moom, ah, moom mooy sëñ Fàllu. Dañ koy ñaanal rek gudd fan, Yàlla yokk teraangaam te Yàlla may ko wér péng, ndax moom bu amee wér jàmmam mooy jàmmi réew mi, waaw.
Jàmm mooy jàmmi réew bi, Yàlla na ko Yàlla may wér ak gudd fan. Nit ñi ñoo ngi lay xaar instant yi nii, nit ñi ñoo ngi lay xaar, sénégalais yaa ngi leen xaar. Lan nga leen di wax pour comme ça ñi gën a yàkkamti, gën a waaj, gën a pare?
Ah, xam naa daal ku yéex doo dugg moom. Incha allahu rabbi moom, ah, ñu ngi pare de, ñu ngi ñaan Yàlla daal. Xam naa daal guddi la goo xam ne ku moytu daal ku yéex doo dugg moom, incha allahu rabbi, parce que sénégalais yëpp a ngi koy waaj nag, waaw.
Waaw, Sénégal yëpp a ngi koy waaj, ku yéex du dugg. Man de man kenn du ma fa njëkk, incha allah. Su boobaa yi col bi laay teg nële, fas yéene ko kii ba fajar. Yàlla na. Léegi nag instant yii nii ñoo ngi suñu jeexantal, di la ñaan, lan mooy sa dernier mot?
Mooy sant samay waajur, sant sénégalais yi, gërëm leen ak ñaan nag jàmm si réew mi, parce que ñaan feebar bii fi Yàlla dugal dem ba set wecc. Di ñaanal nag président de la république mu am jàmm, ndax moom bu amee jàmm réew mi am jàmm. Di ñaan opposant bi tamit jàmm ak dal gi nga xam ne loolu la Sénégal xam, ak jiboo ak ànd ak foo ak ree. Di ñaan xale yi tamit ñu gën a bàyyi xel ci seen borom ak seeni waajur, te xam ne nag ay sénégalais la, ndax sénégalais du wax lu ñaaw, du ko def. Bari na loo xam ne bu fi amee rek gan la ci réew mi. Kon dañuy ñaan nag dëkk bi daal am jàmm ci kàttanu Yàlla, loolu la ñuy ñaan.
Sénégalais du wax lu ñaaw, du ko def. Dëkk bi jàmm lañ fiy ñaan, Yàlla na fi Yàlla andi jàmm gu bu sedd guy, comme ni ñu nekkee woon di ko doon dundee. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla defal, defal ko bépp mboolem jullit bi jaay Seydina Muhammad ci barke weeru koor gi. Saa yi nag, comme ni ma leen koy waxee woon, ñu ngi suñu jeexantal, di leen jox dig dajo beneen yoon. Di leen wax nag le 5 juin incha allah, ku yéex doo am place, ku yéex doo am place. Te affaire yi dafa nar a xumb te dagan, bu ko kenn tardé. Ne yéen ñëpp, yéen ñëpp na ngeen ñëw, da ngeen teel a ñëw. Wax ma la 19 heures sax, wante 18 heures na leen fa fekk, incha allah rabbi.